Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
حفظت ذكره العزيز ولي جاد بعزيز وما مرادي بعزيز على القدير المنعم. ملك الذي له الوجود يقود لي أفضل جود ولي صير الحجود إجابات بنعامي. ملك العالي الباقي الخديم جعلني أصنع خديم.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi subhaanahu wa taala, ñoo ngi baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Tey ñoo ngi ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la sëriñ bi woote fii ci Touba, di journée culturelle, journée boo xam ne dañ fay jàng alxuraan, dafa jàng xasida ak mboolem loo xam ne rek luy dëlloo nit ci Yàlla. Tey ñu nekk fii ci biir kër Cheikh Mouhamadou Fadal, ñoo fekk waa fondation Serigne Fallou, kenn ci ñoom di jëwriñu fondation bi bu section Touba, di DC Bëgg Fallou. Xam naa mu yëkkati ay kàddu ngir leeral ñu ana ban taxawaay la fondation bi am tey ci journée xasida bi. Bisimilah.
Waaw, jërëjëf Serigne Bara Fall, ñoo ngi lay nuyu di la ziare, di fay nuyoo mboolem koo xam ne ñu ngi ñuy teewlu, di la nuyu di la ziare, waaye di nuyu bu baax Cheikh Mahamadul Mountakha, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di nuyu Cheikh Aboul Baraka moom Cheikh Mahamadul Fadal mi jëwriñu kër gi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ci fondation Cheikh Mahamadul Fadal ci njiital Serigne Fallou Jamil Diop mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Waaye buñ tegee nuyoo bi ci loxoom rek, dana yóbbaale mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir daara ji. Tey nag, comme ni nga ko waxee rek, ñëw nañ wuy si ndigal la ñu def, dañoo wuy si ndigal ndax sëriñ bi bi mu joxee bis bi, joxe ci ndigal, képp ku di taalibe rek am nga ci wàll. Moo taxoon ñu ñëw fii ci kër Sëriñ Fallou gi di ko dundal. Ginnaaw bi it Sëriñ Abo Mbacke mu Cheikh Amadou Fadal yee salaat ndigal loolu, jox ñu ci, sant ñu ci ngir ñu dundal ko fii ci kër gi. Ginnaaw ba loolu amee it, ñu ku xam fondation Sëriñ Fallou xam ne ñoom dañoo organiser wu ci lépp lu mën a doon, ñu waajal ko, waxtaan ci mboolem bànqaas yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi ci na mu gën a taw feexee rek, ànd ko ak waa comité d'organisation bi ak waa commission culturelle bi nga xam ne ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci wàllum njàngam alxuraan ak xasida. Foofu lañ koy njëkkee ndax ginnaaw sëñ bi loolu la woote, muy njàngam alxuraan ak xasida. Bi mu ko santaane it, bi mu santaane njàngam alxuraan ak xasida it, ñu waxtaan ci ak waa commission culturelle, ànd ko ak ñoom nga xam ne ñoom ñoo jiite lépp. Ñoom it ñu def ci liggéey bu am solo, dajale nañ fi, jàng fi ay limu kaamil yu baree baree bare. Bi ma mujjee jàpp ci lim bi, toll na ci 30 kaamil yoo xam ne jot nañ ko jàng, ak ay xasida ak ay istixfaar yoo xam ne kenn mënu ko lim. Comité d'organisation bi jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax a baax a baax, ànd na ak mboolem commission yi nga xam ne ñoom la seqal bis bi, mooy waa ñu yor waañ wi, ñu yor wàllu séddale bi, ñu yor wàllu café gi ak lépp loo xam ne moo aju ci liggéey boobu noonu. Ñoom it ñu def ci liggéey bu ama am am solo. Ku gis bernde yi, gis teraanga yi, xam ne fondation bi waajal na bis bi. Lépp lu di teraanga ak i xéwal nag am na fi, def nañ ko ci ni ko sëriñ bi santaane. Yendoon nañoo jàng alxuraan ak xasida ba ngoon, yendoon nañoo def ay salaatu ala nabi, yendoon nañoo def tamit ay bernde, yendoon nañoo def tamit ay lépp loo xam ne daal am murid da ko yittewoo wala di ko aajowoo. Loolu moom ku xam fondation bi rek xam leen ci. Loolu it dañ ciy sant mboolem ko xam ne yaa ngi ci biir fondation bi ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñëpp dugal nañ ci seen loxo. Section Touba nag moo féete fii Touba.
Ginnaaw moo féete fi Touba nag, dafay teewal mboolem fondation bi rek, waaye ci turu fondation bi ci lañ doon defee liggéey bi yëpp. Waaye nag section bi Touba la, waaye moo représenté mboolem fondation Sëñ Fallou bi ñu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew bi yëpp yëpp yëpp, kenn manqué wul, sëñ Alaaji Bara Fall.
Fondation bi nekkul ne comme ñi nekk Touba Touba lañ ko defee, waaye ñi nekk ci yeneen section am dañ ko defee foofu am déet?
Waaw, ginnaaw sëñ bi loolu la santaane, mooy ne kenn ku ne fa nga nekk nga dundalee ko fa. Ndax dafa wax ne ku mën a ñëw nga ñëw, ku mën a ñëw nga toog fa nga nekk nga defee ko fa. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na seenu temps xatul lool, déplacé wu nañ ñëw, waaye ña ca des it toog nañ foofu ñu féete di ko fa dundal. Loolu it am nañ ci ay firnde, ndax ñi nga xam ne ñoo ko séq ñu ngi ci doon déggante bu baax a baax a baax. Kon ñu xamal ne liggéey bi yemul Touba rek.
Bu fekkee am nga benn message boo xam ne dañ ko lancé mbooloo mi nga xam ne ñoo fi dajaloo tey jii, yan kàddu lay doon?
Waaw, xanaa sant ak gërëm rek, sant ak gërëm, donte sant ak gërëm li moomuñu ko, sëriñ bi moo ko moom, ndax sëriñ bee leen woo, ñun woowuñu leen. Xëy na Yàlla dafa dogal ñu nekk ci seen kanam ci ñi féete Touba rek, waaye ñun woowuñu leen, sëñ bi moo leen woo. Xëy na li ñu sante Yàlla mooy déggal gi nga xam ne déggal nañu ko ba lépp lu ñu leen joxoñ ñu daal koy def, lu ñu leen sant ñu daal koy def. Loolu it tawfeexu suñu borom la. Waaye message bi mooy ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla nangu jëf yi yëpp te def ko ci suñ téere yi jëf. Lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéey sëriñ bi daal, dara bañ cee nen rek. Di wax fondation bi tamit mi ngi nii, tàllal na ay loxoom mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi tey taalibeb Sëñ Fallu wala ngay soppeeb Sëñ Fallu wala noo mën a doon rek ci njabootuk Sëñ Tuubaa ak ku mën a doon rek, fondation baa ngi nii daal. Ay ndaw lañ yu boole seen bopp, boole seen doole, boole seen xam-xam, boole seen alal, boole seen yitte jëpp ñu am def ko ci liggéeyal Cheikh Mouhamadoul Fadal. Kon nag fondation baa ngi nii, tàllal nañ ci loxo mboolem koo xam ne rek daal yaa ngi ci biir réew mi ak foo mën a nekk, rawatina nag koo xam ne da nga aju ci Sëñ Fallu wala nga di soppeem, Alaaji Bara Fall.
Jërëjëf Cheikh Abdou la ñu àndaloon, mu nekk jëwriñ bu section Touba. Tey ñu nekkoon fii ci kër Cheikh Mamadou Fadal ci journée bi nga xam ne sëriñ bi moo ko santaane fépp ci biir réew mi, waaye rawatina fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Kon bi ngeen ñu taaxee la tuuti rek, ñu ñëw ci yeneen commission yi nga xam ne ñoo ngi ci biir fondation bi. Jaa ngeen jëf.
Du si saadaat nabiyina muqaddami
Maa ngi leen di nuyu mbokku taalibe yi fi teew yëpp, di am contentement bu baax ci bis bi. Bis bi nag, taxawaay bi nga xamante ne moom lañ ci am ginnaaw ndigal li nga xamante ne jot nañ ko muy sunu xalifa Cheikh Mountakha, ci lañ ñun su nga xam ñun waaye fondation Serigne Fallou ci lañ waxtaan ci suñu biir. Ku xam fondation Serigne Fallou nag xam ne Serigne Fallou la ñuy liggéeyal, waaye tamit ñi ngi tënku ci lépp loo xamante ne ndigal lu jógee ci yoonu murit. Moo tax bi ñu déggee ndigal lii, ñu def le tout daal di def encadrement, waxtaan ak suñuy waa fondation pour mën a am taxawaay bu baax ci bis bi. Te gis nañ ni tamit li ñu defoon lépp jaar na yoon, ndax fondation bi moom foo leen soxlaa di ngeen fa gis, te am nañ taxawaay bu baax ci biir bis bi.
Soxna Fatou, ku dajalee am mbooloo mu toll nii, bu ñàkk dañ leen wax wala dañ leen jox. Tey ban taxawaay nga mën a am ba jigéen ñi taaroo nii, dajaloo nii?
Waaw, lépp mi ngi nekk ci biir waxtaan rek, ndax yaakaar naa ne jiite mbooloo moom ku ko xam xam ne yombul. Waaye yow mi nga xamante ne yaa leen jiite, soo nangoo suufeel sa bopp, nangoo waxtaan ak ñoom, nangoo wàcce sa bopp rek, da ngay mën a ànd ak ñoom. Ndax gis nga mbooloo mi nu mu toll, te ñëpp dañ lay jox cër, te lépp lu koy waral mooy wàcce gi nga wàcce sa bopp. Nit boo jiitee ay nit, da ngay wàcce sa bopp, xam ni ngay communiquer ak ñoom. Même si sax suñ la waxee loo xamante ne métti na la, da nga koy jéem muñ sa tax muñ sa xol, te xam ne yow yaa leen jiite. Nangoo muñ lu bari, di waxtaan ak ñoom ci lu bari, di leen gindi, te xamante ne liggéey bi liggéey bi Serigne Fallou la. Comme que ñun ñoo bokk luñ bëgg nag, war nañ ko mën a yaatal bu baax, war a liggéey suñu biir, war a ànd, ndax dañoo bokk loo xamante ne mënuñu ko séddoo muy Serigne Fallou Mbacké. Kon nag war nañoo mën a ànd, liggéey bi gën a taaru.
Bu fekkee am na benn message booy soññee jëm ci soxna
Message bi mu leen soññ nag mooy ñu gën a fonkaat liggéey bi, te xamante ne di nga gis nit ku la wax ne la li ngay def nii baaxul, wala mu wax la lii ngay soloo nii, wala nii ngay defee nii. Waaye nañu gumba taxlu te xamante ne liggéey Serigne Fallou moom amul tànki ginnaaw, ci kanam lañ jëm, te luñ ko gën a liggéeyee di gën a jëm ci kanam. Liggéey bi nag, li may wax soxna yëpp nag ak góor Yàlla yëpp, maa ngi leen koy wax, mooy ñu gën see góorgóorlu, te xamante ne lu baax ñëpp xam nañ ne yombul, waaye ñu gën see góorgóorlu, def suñu kéemtalaay kattan ba liggéey bi fépp foo xamante ne doon nañ fi séntu, ñu dem fu ko ëpp, dem fu ko kawe, incha Allah.
Maa ngi lay fay, di la ziare bu baax, di nuyu mboolem fondation Serigne Fallou, di ko teg ci loxol jëwriñ Serigne Fallou Jamil Diop. Di am contentement bu baax nag ci fondation bi, ndax boo gisee bis bi yomb na yombul. Ñun nag ñooy waa commission service. Biñ xëyee ba tey gis ngeen liggéey bi li fi daje lépp. Xëy nañ defar ay ndékki jox ko taalibe Serigne Touba yi nga xam ne ñoo wuyu si ci bis bi. Togg nañ tamit ay añ jox ko tamit taalibe Serigne Touba yi nga xam ne ñoo doon jàng xasaayid yi. Waaw, fondation Serigne Fallou nag ñoom ñooy kuréel bi nga xam ne dañoo jug ngir liggéeyal Cheikh Mouhamadou Fadal, te doxuñu ci daray caaxaan. Képp ku nar a caaxaan ci seen biir tamit dañ lay génne. Bi ndigal la jógee ci xalif bi Serigne Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér.
Dañoo toog waxtaan, sottante xalaat, kenn ku nekk nga wax li nekk ci sa xel, ñu jël lépp teg ko ci taabul ji. Ndax ay nit bu ñuy ànd, ñii dañuy bokk jëm fee, ñii bokk jëm fii, mais ba ñuy waxtaan rek, bu ñu waxtaanee dinañ juboo. Ñu jënd suñuy ndox séddale ko, macha Allah. Ndox yi sax booy xool ba tey des na fi, jeexagul. Añi tamit tubaarkàlla, ndékki tamit demee noonu, dara manqué fi, macha Allah.
Loolu bu fekkee am na kàddu yoo xam ne kàddu soññee ñu jëm ci mbooloo mi, kàddu
Waaw, dama leen di soññu rek ñu gën a jàppaat li ñu bokk muy Sëñ Fallou, te xam ne mënuñu koo séddoo. Sëñ Fallou rek lañ am, Sëñ Fallou rek lañ yaakaar. Buñ gisee nag képp koo xam ne si dafa ñëw pour bëgg a ànd ak ñun ci liggéey Sëñ Fallou bi, dañ ciy ànd ak yow. Di wax suñ mbokk soxna yi ñuy gën a sàmmanteeg sarti daara ji te di gën cee bàyyi xel góor Yàlla yi tamit noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waaw, sant Yàlla, sant Cheikh Mamadou Fadal bu baax a baax, ndaxte depuis nga xamante ne ni jot nañ ndigal ci sëñ bi, daanaka ñun waa communauté organisation ak fondation bi yëpp amuñu benn jour boo xamante ne nii nekkuñu ci bis bi di ko waajal, ndaxte bis bi nekk na bis boo xamante ne nii bisu mbégte la te bisu bànneex la tamit mën naa ne, ndax boo xoolee mbooloo mi ni mu toll nii, yaakaar naa ne ku fi teg sa tànk rek war ngaa xam ne bis bi am na solo trop si ñun.
Tey ku wax mbooloo wax organisation, ndax yaakaar naa tey ku ñëw ci kër gi ak mbooloo mi ni ñu doxee nii, xam ne am na organisation bu fi jaar. Ndax loolee ay waxtaan la yoo xam ne dafay jaaroon avant wala bu ñu ñëwee ci seen biir ngeen door waxtaan?
Waaw, dañ ko waxtaanee woon avant. Biñ ñëwee nag, biñ jógee nga xamante ne nii ndigal jóg na ci sëñ bi, ñu gën koo renforcer, gën a takkuwaat, gën a liggéeyaat, ndax yaakaar naa ne tey jii ku xool xéewal yi tey, yaakaar naa mbana yi daanaka mat na 12 mbana yoo xamante ne nii lépp si bis bi la. Te lépp waralu ko rek lu dul ki nga xamante ne nii muy suñu sëriñ bi nga xamante ne nii mooy sëñ Abo, nga xamante ne nii macha Allah, depuis ñu fi nekkee ba léegi yaatal nañu te jox nañu cër bi nga xamante ne nii tamit am nañ ko fii nii. Waa li may wax rek mooy lenn, ñu gën a takkuwaat, gën a liggéeyaat, te xam na ne liggéey bi yaatu na te xajal nañ ci ñëpp tamit. Te tamit ñu rek gën a raxas xol yi, gën a booloowaat, ndaxte yaakaar naa ne boo nekkee si mbooloo da ngay gën a yaatal say xol, gën a laabirante, ñu mën a àndandoo liggéeyal ki nga xamante ne nii mooy suñu Cheikh Mamadou Fadal Mbacké.
لم ينحوني من اعترات بجدال وتهامي لم ينحوني.
وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين. ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين. وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.
منازع إذ بالهوى ينازع.
لم يبدو مثل المصطفى محمد ذرا وجهرا في البرايا ذمدي مدى لنا إسلام والكفر معا وبالنشيعة لكل الشماء يخوض بالشاحر والباطن من أتاه لله في كل زمن. خدمته حن الحيوب أذهبت والاستقامة وشفوا وهبت لبان كون المصطفى رئيشا لكل من قد فضلوا رؤوشا. غل خدماه فوق كل رقبة منه استعار غر كل من خبا. محمد مشاله لم ياتي فيما مدى وأبدا لا ياتي. شبت أن ربنا لم يرد مثلا له فمثله لم يرد. له سيادة الله البراعة يوم ألست ولد الشفاء. هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والضليل. برأه بديه من غير الجمال وشنه خدوس عن غير الكمال. كون النبي المنتخى محمدي غير الورى المختار عند ذمدي. كون النبي المنتخى محمدي غير الورى المختار عند الزمدي. كون النبي المنتخى محمدي غير الورى المختار عند الذمدي. الله حي شمد وباغي سبحانه ذو كنف وواغي. ونحن في كنفه المنيع من كل جر وأشن شنيع. مستمسكين بالغياش أحمدا غير الأنام منتهى ومبتدا. من خالها في شمن وباء أمنه الله من البلاء. من خالها في شمن وباء أمنه الله من البلاء.
ذكرا مزيل وهامي حبيب بذكراه بيودي مشكراه وليودي بشراه مع سره المنبهم.
Ni ñu yendoo tey jii ci kër gi te di fi daje ci daje yu baree bari, barab bi loolu dong la laaj, ndax barab bi day barab fajukaay aajo, di barabu gindiku, nga xam ne lu nit bëgg bu ko teewloo fii rek suñ borom mën na koo may, bu dee lum tiit mën na koo dàqal. Te gis na ne yéen bi suñ mbootaay gi tàmbalee doonu luñ jàpp ne ñun ñoo ko bëggal suñ bopp, day lu ñu suñ Fàllu baaxee rek, soxla ay ndaw, bëgg ndaw yu sell, ñu wuutu mag ñi fi nekkoon ak mag ñi fi nekk tàmmuk tële, te fii doon barab buñ xamee Pastef, ndax Cheikh Moustapha bi mu fi nekkee wuutu sëriñ bi, bu masaan am lu muy liggéeylu ci liggéeyub doole, Nga xam ne ay góob lu jëm ci wàllu tool yeeg xeet yu baree bari, xelam mépp ci Cheikh Mamadou Fadal lay dem. Pëseef boobu nag moo ne ci fondation Cheikh Mamadou Fadal bi, ndax Cheikh Mamadou Fadal ci boppam moom it boo xoolee pëseef rek la toppee sëriñ bi mu Cheikhul Khadim. Ku gis jumaa ji ci niñ ko liggéeyee, ci nim ko liggéeyee.
وعلى آله وصحبه.
Ci pëseef. Ci ni mu ko liggéeyee, liggéey bépp liggéeyu doole la, bokkut ak jumtukaay léegi yi nga xam ne ay machine a koy def. Boobu dañ daan yenu suuf di ko jëlee ci kàmb yu sori, yenu ay xeer di ko jëlee ci kilomètres yu bari, di yenu ndox, lépp ci ay kilomètres, ba jumaa ji taxaw nii. Kon Pastef mooy kër Cheikh Mamadou Fadal, kërug liggéeyal Serigne Touba. Kër yëpp sax liggéeyal Serigne Touba lañ, waaye kër Cheikh Mamadou Fadal da ci gën a ràññeeku ci ndamul li sëñ bi bëggoon muy jumaa ji, ci loxoom la yeggee. Kon nag bu nu sunu borom baaxee ñuy ay tuut tànk, waroon a bëgg lu bari, waaye ñu bëgg li gën muy liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal, war nañu góorgóorlu bu baax te gën a sant Yàlla. Ndax tey jii bi sëriñ bi santaane lii, dem na fépp, waaye fii bokk na ci fi gën a ràññeeku ci ak dal ak yar ak teggin. Yàlla na suñu borom faj aajo yépp. Nee na mi ngi sant doom yi fi teew yi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi te ànd ko ak mbokki taalibe yépp rek, te xàmmewuñu leen ak yéen, ndax noonu rek la Cheikh Mamadou Fadal defoon ak Cheikh Mamadou Moustapha. Bi sëñ bi nekkee Jolof ak fu mel ne Gànnaar, buñ fa teewee nii ñu def rek la njabootu sëriñ bi def. Dañuy ñaq ànd ak kilifa ak doomi Cheikh yépp ci di ñaqal sëriñ bi. Dem nañ sax ba di ko gàmmul, di ko yëkkatil, di ko sàkketal, di ko defal lépp rek. Moo tax ñu am lu kenn amul. Kon nag Yàlla na barke boobu ñëw ci yéen, suñ borom dimbale leen, taxaw leen, yéen ak soxna yi ngeen àndal yépp, ndax lislaam ba mu tàmbalee ba tey fu góor taxaw jigéen taxaw na. Bu xare jotee ñoo daan yor ndox yi ak xéewal yi nga xam ne moom lañ daan xéewloo. Sëriñ bi soppil ñu ko, ñun ñu koy def ay dajee noflaay ak dajee xéewal. Kon nag Yàlla nañu suñu borom musal te sàmm leen, defal leen xéewal yu bari, jox leen ci milliards yi Cheikh sëriñ bi, ndax sëñ bee moom lépp te mën na ko def ci yéen, te xam na ne bu ko defee ci yéen mu ñëwaat ci yéen ak mucc gu làndi, fan yu gudd lool ak kàttan ak mucc ci lépp rek. Na ñëpp tàllal loxo yi sëriñ bi ñaan, di ñaan Cheikh Abdoul Baraka sëñ borom bàyyi ko fi. Yëngub tay bi li muy yaatu yaatu muy alxuraan ji, ci Cheikh Modou Fadal lañ ko féetale, mu koy saytu. Moom it taxaw na ci bu baax a baax. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ak i jëwrinam ak i doomam ak i rakkam, barke Cheikh Modou Fadal. Gis nañ liggéey bi, gis na lim yi ñu jàng ci xasida, lu yéeme yéeme la, waaye sëriñ bi gis na ko, gis na lépp. Yàlla na mën gi gën a yokk bu baax a baax rek. Baax na, na ñëpp tàllal loxo yi sëriñ bi ñaan.
بامتنان بلا أذى أو غمام بارك لي الحق المبين فيما لخلقه يبين وفي الذي ليس يبين لغير ذات المنعم.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.